Asalaamaaleykum mbooloo mi, man maa ngi tudd Omar Diop, di chirurgien dentiste, nekk aussi président de Louga assistance médicale, nekk benn association bu regroupé bépp personnel de santé ñoo xam ne ñoo ngi dëkk Louga. Voilà, ñuy def ay activités yu mel comme nii, ci nekk ay journée yoo xam ne dañuy faral di faj gratuitement, don de médicaments, sensibilisation ak yëpp yu jëm ci wàllum noonu. Waaw, fii nii tey jii amoon nañ consultation bi déjà, médecine bi amoon na ay différentes spécialités comme pédiatrie, gynéco, gériatrie ak yu demee noonu. Amoon na tamit odonto, muy ay dentistes yoo xam ne dañu leen indi woon, ñuy def en même temps consultation ak di defaale ay actes ci képp koo xam ne war nañ ko def. Ak aussi amoon na pharmacie boo xam ne mi ngi doon servir à faire don des médicaments gratuitement aux patients ak service d'infirmerie aussi.
Beneen bi ma fa gënoon a marqué tamit mooy humanitaire bi ngay def. Li nga ma waxoon ni ma dama seetlu ni nit ñi de dañuy am ay soxla yu bëri ci wàllu wér-gi-yaram, mais njaboot jàpp leen ba far sax ñu toog rek di wéyaaleeg métit boobu. Mu jaral ma ma xalaat ci programme bi may def, mu dugal ci journée consultation gratuite boo xam ne nit ñi dañuy ñëw faju te kenn du leen laaj dara. Tey jii journée boobu, boo gisee ñi fi nekk ñëpp, nga xam ni consultation gratuite boobu am na solo, te loolu bu ko bàyyi mukk. Loolu nag moo dajeel suñu yoon, man ak yow, loolu moo dajeel suñu yoon.
Waa ñun bu dee association bi yàgg nañ ko di def. Journée bi tamit du bii mooy première fois ñuy ñëw Ali Bakrin di ko def, bii mooy deuxième fois ñuy ñëw fii nii ci biir Ali Bakrin di ko fi defee en partenariat, en collaboration avec Ahmadou Moustapha Mbaye. Voilà, ñu koy sant di ko gërëm aussi si lii, si opportunité bi ñu jox pour ñu mën a ñëw fii di aider la population.
Fekk bu ma dem hôpital gis ñi yor ordonnance yelwaan, même Dakar noonu la demee. Su ma daan dem rendez-vous ànd ak kenn, léegi si yor ordonnance, man loolu danaa ci jéem dara, ndax week-end culturel ni ñu ko organisé fi, école arabe di ko organisé, ñoo ko fi njëkk. Bari ñoo xamante ne dañ daan jël suñuy xale yóbbu di leen tariloo ñuy bind ngir ñu am lu ñu mën a def. Bal Yàlla def tey ñëpp fekk ñu fi, ñu ne suñ ci boolee lii tey consultation gratuite yooyu dana ñëpp def ko, dana am njëriñ ci askan wi. Loolu moo ñu ci dugal. Gis rek lee mu metti ñu ak mbiru santé bi ni mu mel, ni mu sooxee fii, loolu donc mooy cause bi.
Waa suñ consultation yi pour la plupart Louga la, région de Louga la, même si ñoo ngi essayer aussi du mieux qu'on peut di toucher Sénégal par d'autres collaborations, yeneen association. Pour bëgg a jot si ñun, mën nga y a différents plateformes yoo xam ne mën nañu cee jote, mu nekk Facebook, soit Facebook wala Instagram, wala bu dul loolu tamit mën nga jot, mën nga jaaree par si membre yi, par des numéros téléphone yoo xam ne dinañ leen ko joxe ak wala mailu association bi, voilà.
Jullit lii rek la amal mbokk jullitam, waaw, dimbalante rek. Loolu mooy warugaru jullit ci jullit, te lu am njariñ la yowmal xiyaam ni ñu koy waxe. Dimbali nit dana taxaw taxawaayu sarax yowmal xiyaam.
Pour l'instant nag tënkaguñ lépp lépp, mais ci dernière édition bi ñoo ngi toll woon ci 402 patients, te tey jii ak information bi ni mu jàllee, am nañ prévision, yaakaar nañ ni que dinañ dem ba 600 wala 700 patients incha Allah fii ak suba ñaari fan yi. Suba tamit day amaat, waroon na am sax normalement en même temps journée ay don de sang, mais fan yii nii ak température bi ni mu xaw a yéegee moo waral ñu xaw ko fomm. Ba léegi nii ñoo ngi jéem a coordonné pour mën a fexe journée boobu même bu lii passé incha Allah dina am. Waaw, dañ leen di wax ni que ñun moom seen i doom lañ rek, ñoo xam ne li ñu yor bëriwul, waaye li ñu yor as néew tamit ñoo ngi ko ciy def. Ñi nga xam ne tamit am na ñoo xam ne ñoo ngi dëkk Louga, ku mel ne Amadou Moustapha Mbaye, di xalaat tamit associé, di xalaat personne waa Louga ba tax muy taxawal yii nii ak yu mel nii à chaque année. Donc ñu ngi leen di woo si yii nii parce que ñoom lañ fi nekkal incha Allahu, di def appel en même temps à toutes les autorités, ak toute volonté wala képp koo xam ne bëgg nga yu mel nii muy am incha Allahu.
Dana tax booy jéggi siraat mu wayef, dina tax ak ya nga amoon ëllëg ñuy jël ci li nga dimbali nit ki di la ko fayale. Dina waral itam suñ borom yërëm la.
Instant bi du ma ne lépp la ñuy faj, waaye consultation bi lépp lay touché. Donc bu ñu ko defee ba pare, comme ni mu war a demee rek, bu patient bi jaree ñu référé ko, donc par nos collaborations avec les structures sanitaires de la région la ñuy jaaree pour référer patients yi, maanaam patients yi même au delà de journée bi nii suivi bi dañ koy bëgg di def. Waa fii ñum duñ jaay dara, ñu fi ñëw tamit gratuitement lañ fi ñëwee, même personnel bi sax.
Voilà, c'est à but non lucratif, donc lépp lu ñu fi jox patient gratuitement la dañ koy joxe, médicaments yi dañ koy séddale lépp. Dañuy sant déjà ñëpp, bépp personnel bi nga xam ne répondre na présent à ces journées, ñu bokk ci association ak ñu fi bokkul, parce que bëri na ñoo xam ne ñoo ngi jóge ba Dakar, bàyyi seen yitte ñëw fii pour ñëw rek ñoŋal journée bi. Bu dul loolu, bu dee loolu jàllee tamit, ñu dolliwaat sant Amadou Moustapha Mbaye bi nga xam ne lii nii bu ci bu ginnaaw Yàlla bu li taxawee ak association bi moom la. Voilà, ñu leen dolli di sant te comme ni ma ko waxee woon la, di woote waat appel à toute la région de Louga, ñu xam ni que association bi seen association la, seen i doom rek ñoo fi nekk, ñoo xam ne bu leen Louga soxlaa ñu bàyyi lépp luñ jàpp te xaaruñ ci lenn, voilà.
Kon yéen ñi ci nekk nii, rawatina ci médecine, li ma wax léegi rek, lekk ak faju dafa bokk ci farata yi, loo xamante ni ki ciy jàppale nit ki, rawatina jullit bi, Yàlla mooy méngoo sa fay. Kon yal na leen Yàlla jàppale daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yal na ngeen yokk ba yëg ko daraja Rasulullah.